عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Bayre ba woon ca naar ba si di Gaawaan, Cheikh Awa Balla ko doon nuy mayam di baawaan.
Mbokki Touba, mbokki Sénégal, menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke, Seera Moustapha Aw, place mi ngi nekk Kër Baye Laat. Ngeen mën a jokkoo moom ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane dañuy defar ay chambre à coucher, di defar porte bois, waaye yemuñu foofu, dañuy defar rampe escalier, dañuy defar tamit fenêtre, waaye dañuy defar porte aluminium, dañuy defar porte verre métallique, bàyyiwun dara. Dañoo boole métallique ak aluminium ak lépp lu leen soxla ci seen dëkkuwaay. Dañu am ay chambre à coucher yu yéeme, waaye li ci gën a neex, am na ñaari place. Am na place boo xam ne dañ fay monter chambre à coucher di ko jaay. Loolu neex na, muy vente de meuble. Lépp lu waay bëgg rek ci menuiserie bois ak métallique ak aluminium, soo demee Moustapha Aw di ndawlu sawar man li muy def, macha Allah, dina la taxaw ba sa aajo faju. Waaye yemuñu foofu, am nañ menuiserie tapisserie, di defar ay salon yu mucc ayib. Ngeen mën koo woo ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla, fa la lépp yi baaxee.
Feerul fa hajjana fa xoorul xayni, may wax ci say jaloore kulla ayni.
Suñu sëriñ, suñu buntu ci kër Sëriñ Abdou Khadir Mbacke, muy Cheikh Bassirou Mbacke Ibnu Sëriñ Abdou Khadir, ñu di ko ziyaare bu baax, di ñaan Yàlla suñ boroom kàttanal ko, yokku fanam te wéral ay cëram ba lii mu sumb ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi mu mën koo yeggale te ñu ànd koog moom. Ñuy sant mbooloo mi fi teew bu baax a baax a baax. Xam naa ni mu xatee ak sëriñ bi li koy xaar, dañuy jéem a tënk rek. Su ko defee dañuy jiital rek ci wax li waral bis bi, muy bis boo xam ne dafa bokk ci agenda wu centre de recherche et d'essai bu soxna Daba Bousso, muy centre boo xam ne li ko tax a jóg mooy tàggat ndaw ñi ci lépp loo xam ne ci xarala yu bees yi la ak ay xam-xam yoo xam ne daf leen di mën a jëriñ ci seeni dund. Kon centre boobu it at mu jot suñ tollee ci waxtu wi, muy bis bii nga xam ne mooy màggalu Serigne Abdou Khadir, dafa am lu ñuy tuddee journée porte ouverte, muy journée boo xam ne dañuy ubbi centre bi, mbooleem ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, nekk ay autorité wala nekk ay waajuru ndonga, su ko defee ñu ñëw ci centre bi, ñu wan leen li nga xam ne moom la centre bi di liggéey, gën leen cee sensibiliser, gën leen cee yee ba nga xam ne dinañ ko mën a jëriñoo. Journée boobu nag ñu kale ko bis bu set su waxtu wi jotee, ñu koy faral di def. Yàlla nañu Yàlla dimbale at mu jot ñu di ko def te bàyyi fi suñu sëriñ bi, ñu koy def at yu bëree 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 bëri. Ren nag Yàlla dogal mu ñëwaat. Li tax ñu initier ko tamit mooy saa yu jotee dinañ mën a profité ki nga xam ne mooy sëriñ bi dénk ñu ab liggéey, muy benn occasion boo xam ne dinañ ko mën a defal évaluation ci liñ ko liggéeyal. Donte sax moom li muy def lépp daf koy def rek ngir lu jëriñ askan wi, waaye nag mbooloo mi nga xam ne ñoom la koy defal, ñoom ñoo sàkk lu mel noonu, muy gone yi, ndax njëriñ bi nga xam ne centre bi mi ngi leen koy jëriñ. Ndax centre bi ñu ngi ko créé 2014, muy centre boo xam ne sëriñ bi moo ko ñaanoon ministère de l'enseignement supérieur ñu def ko fi, équipé ko, jàppale ko, jël ay gestionnaire, jël ay formateur, ñu nekk fi di former gone yi. 2014 ba 2023 yi la ko tàmbalee boobaak léegi, formé nañ fi ci lu toll ci 7585 personnes yoo xam ne ci ay formation yu wuute si lañ leen formé. At mu jot dañ koy fàttali. Formation yooyu nag yemul rek ci informatique muy bureautique, dafa jëm ci maintenance, mooy ni ñuy defaree ordinateur bu yàqoo, dem ci assemblage, mooy nan la ñuy fexe ba mën a assembler ordinateur, jëm ci infographie, jëm ci montage vidéo, jëm ci comptabilité, jëm ci réseau, ba jëm sax ci transformation agroalimentaire, mooy fruits yi nga xam ne dafay nekk muy ay meññet, nan la ñuy fexee ba di ko transformer Mu nekk ay naan mel na ay jus ak yu ñu demee. Di def tamit lu ñu tuddee saponification, mooy di defar saabu, ak javelisation, di defar xeetu eau de javel. Ren nag mu am aspect bu particulier, ndax centre bi sëriñ bi ni mu fonkee alxuraan ak daara yi ak lépp lu muy def alxuraan ji ak daara yi ñor ko ci, ñu nit ñuy dàkk bëggam googu tax na bi ñu xalaatee gis ne daara yi, soxna yi nekk ci daara yi dañoo jàmbaar, liggéey yu am solo la ñuy def. Ren ñu nekk suñu cible, maanaam ñu jokkoo cee nag rabitatul madarisul quraniya fi Sénégal, muy Ligue des écoles coraniques, te fii si Touba Serigne Khady Diakhaté jiite ko, ànd ko sëñ Khadim Touré mi nekk fii ci Guédé. Ñu waxtaan ak moom mu jëlal ñu lu tolloog wala sax lu ëpp 30 jigéen yoo xam ne ci daara yi lañ nekk, ñu mën leen a jël former leen ci li nga xam ne mooy transformation agroalimentaire, ci wàllu céréale, ci wàllu ni ñuy defaree eau de javel ndax daara yi soxla nañ ko, ci wàllu ni ñuy defaree saabu, ci wàllu ni ñuy defaree ay jus, ndax yooyu tamit suñ ko mënee dana leen dimbale ci daara yi, dana leen dimbale tamit ñu di ko defar su ëllëgee muy mën a jural daara yi dara. Ndax centre bi dafa nekk ay formation pratique, mooy kuñ formé rek soo noppee da nga koy mën a jëriñoo ca saasa. Kon loolu nag ren mooy aspect boobu lañ jël, ndax at mu jot dañuy am ay cible. Kon ren biñ leen jëlee tamit formé leen ba pare, produit yi ñu defar moom lañ exposé ne ci table ji. Bëgg nañ tamit sëriñ bi su noppee dina ko xool ñaanal leen ci, nga xam ne lii soxna yi nekk ci daara yi ñoom ñoo ko defaral seen bopp mu nekk nee, nga xam ne bu ñu fi jógee dafay nekk loo xam ne rek ñoom dañ koy def, ndax lay sal xabar kal mu ayyan, maanaam weddi moom gis bokku ci. Kon loolu daal mooy li nga xam ne ren def nañ ko ci liggéey bi, mu nekkaat loo xam ne ndax lépp loo xam ne dafa baax suñ ko jaaree ci alxuraan dafay gën a baax. Kon loolu daal mooy li nga xam ne tey journée bi particularité boobu la am. Su ko defee balaa ñoo jébbal Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne moo yor wala moo yor amicalu promotion bu mujj bi, danañ jox sëñ Xaali Jaxate mu jël ci ay kàddu rek ci centre bi. Su ko defee nag ñu jox sëriñ bi balaañ ko moom bu ko defee mu ñaanal mbooloo mi ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. Ñoom tamit yi nga xam ne soxla nañ ko ci centre bi tamit danañ ko ci jaarawaale wax ko. Waaye daal ñoom sant nañ bu baax sëriñ bi, ndax bëri na ay xale yoo xam ne bi ñu leen formé ba pare ñi ngi ci marché bi di liggéey ci wàllu gestionnaire, ci wàllu ay caissière ak ci yeneen wàllu yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla am ñoom Mbàkke ñi ngi yëg seen bopp bu baax a baax a baax ci centre bi. Kon loolu muy loo xam ne ñoom ñii ñëpp koo ci gis rek promotion yi njëkk ya ñi ngi ñenn ñi ñi ngi demal seen bopp di def seen entrepreneuriat. Kon loolu nag bu amee ki la defal loolu yell na nga sant ko, ndax ku dul sant nit doo sant Yàlla suñu borom. Comme sëriñ bi ñu defal loolu te ñun ñu yor ko mu jaar ci suñuy loxo, ñi nga xam ne ñoo ko yor nag buñ ci tuddee Youssouf Der Diatta moom mooy gestionnaire bi jiite ko, ak sëriñ Ousmane Bousso ak sëñ Mourtala Lo ñoom ñoo nekk formateur yi, ak soxna Kadia Sow nekk secrétaire, ak sëñ Omar Khoule mi nga xam ne moo yor wàllu entretien bi, ak soxna Anta Bey ak sëñ Ousseynou Diédhiou moom moo doon formé soxna yi ci wàllu gi, moom mi ngi nekk ministère de la formation, ak Babacar Diop moom it moo leen doon formé ci wàllu infographie, ak Mafal Sall moo leen doon formé ci maintenance, ak Abdou Khadir Ndiaye ak soxna Soda Niang mi nga xam ne moom it si daayira koñ bi la bokk ci promotion bu njëkk ba lañ leen formé woon, moom it xam-xam boobu mu continuer di ko pérenniser, maanaam di ko wëyal ci yeneen promotion yoo xam ne ñi ngi ñëw. Ndax xam-xam boobu ba ñu ko ministère bi joxe moom dafa bokk ci ñi njëkk a formé, saa ñuy defee formation moom mooy ñëw di ko wëyale ci soxna yi, muy lu am solo. Loolu lañ tuddee transfert comment dirais d'expertise. Kon loolu tamit ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax. Jërëjëf. Comme ñu jox sëñ xaali rek ñu gàttal, ñu ngi jégalu guddal gi ndax sëñ bi dafa am ñu koy xaar ci biir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Di jiital ñaanal sahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaw njort yëpp te ànd ko moom ci barkeb sëriñ bi. Noonu la ñuy ñaanale Cheikh Mouhamadoul Basir mii, yan bi ko suñu borom yan ci yoon wi mu wayefal ko, defal ko ci tawfiq ba kilifaam yi ko jox.
Waxtu wu ne ñu ciy gis lu gën a dal seen xel ci barkeb sëriñ bi. Di jaajëfal bu baax ñi teewee jataay bi ñëpp, waaye di ko tàmbalee ci sëñ Xaadim Jaañ ak sëñ Jaata. Su ko defee administrateur ak gestionnaire yi centre bi yëpp tàbbi ci biir, ndax xëy na su ma ko bëggee lim ni ko sëñ Xaadim limee duma ko man. Waaye kon tàbbal nañu nuyoo ñooy ñëpp ci biir. Di tàmbalee sëriñ bi def ay seede ci barab bi ne bam fi sosoo rek bañ ci waxtaanee noonee nga ko waxe woon, ñoom ñi fi nekk ñi ngi koy wéyal. Mooy dañ ko fee indi ngir njariñal nit ñi, waaye dara gënuñ cee ñor daara ji, luñ ci mën a jariñoo rek nañ ko ci jariñoo. Loolu nag waxtu wu nekk ñoom ñii ko yore ñu ngi koy dëggal di ca góorgóorlu bu baax a baax. Nga xam ne formation yii fi Sëriñ Xaadim lim léegi yépp daara ji jaar na ci. Su fekkente ne lu aju ci wàllu informatique ak yi ci aju, muy bureautique, maintenance, infographie ak yooyu ci aju yépp, defal nañ ko ak sëñ daara yi nga xam ne ay boroomi daara lañu, ñoo yore daara yi. Ba ñooñu noonu mu wax léegi, am na ci ñoo xam ne daanaka bañ ca jógeeg léegi xaw nañoo doon ay ingénieur di yor seen ordinateur di ca doxal lépp loo xam ne yittey daara la, ña ngi koy def. Loolu def nañ ko ci sëriñ daara yu mag yi nga xam ne ñoo yore daara yi di góor ñi, waaye defal nañ ko it soxna yi session spéciale boo xam ne soxna daara yi la woon. Noonu it lañ ko defalaate gone yu mag yi nga xam ne jàng nañ ba seen alxuraan xëy na noppi ñuy jàng xam-xam tàmbalee dëgër, laaj ay formation ci seen wàllu formation pédagogique ñu dugalaale ko ci. Yooyu yëpp di ci wàllu informatique. Bii nga xam ne nag moo particulier te mujj nii muy soxna yi toog ci taabal ji yor exposé bi, ñoom it di soxna yoo xam ne njabootuk daara ji lañu. Ndax la ca jiitu mooy ñoo xam ne ñi ngi ci biir daara ji di jàng ba xaw a toll ci di mag di war a jàng liggéeyu jigéen, ñu booleel leen ci formation yu wuute yii, moo xam muy transformation céréalière bi ak transformation fruits yi def ko ay jus ba ci savélisation yi ak xeet yi demee noonu yépp. Mu nekk ci diggante gone yooyu ne ci daara yi, waaye ay soxna daara ci seen bopp nga xam ne ñoom it ay boroomi kër lañ nekk ay soxna di dugg ci waañ, la jigéen war a man ci waañam ñu di ko def, ñoom it ñu ngi ci biir. Noonu it la ci soxna yi sëñ daara yi nekkaale, nga xam ne loolu lépp su noppee kon day doon bénéfice su daara ji rek. Kon ñi ngi seede bu baax ne loolu yi nga ci sàkku woon mi ngi ciy am na nga ko sàkkoo woon, mooy daara jaa ngi ciy gis boppam na mu ware. Ñi ngi la ci sant bu baax, di leen sant yéen ñi ko taxawee. Tey sant it nag ñi nga xam ne ñoo fi jaar te jànge ci te am ci résultat, rawatina nag soxna yi nga xam ne en particulier tey ñoo teew ne di sàkku ci ñoom it lii ñu wéyal ko mu am pérennisation ni ko soxna Jaañ moom nga wax léegi, ñi ci soxna ñang moom muy bokk ñi njëkkoon a formé mu dem ba nekk formatrice. Kon yéen tamit ñi ngi sàkku ci yéen lu mel noonu, nga xam ne daara ji day dem bay am ay formatrice yi boppam, nga xam ne léeg-léeg lu mel nii dina ko mën a organiser. Loolu mooy doon njariñ la dëgg-dëgg. Kon ginnaaw waxtu wi dafa xaw a xat, ñi ngi sant sëriñ bi bu baax a baax, di sant yéen ñi ko nekkal ci liggéey bi, di sant sëñ daara yi nga xam ne ñoom it jàpp nal nañ ko, ndax biñ leen ko waxee ñoom ñëpp dañ ko yittewoo. Nga xam ne sax saa bu jëkkee yombaat la xaymatul intisaar muy liste d'attente bi, am na mbooloo mu ca nekk moo xam ne ñi ngi leen di néggandiku. Loolu nag ci façon formation yëpp, bu fekkente ne ci informatique bi am na ñoo xam ne ci daara yi ñu ngi taxaw soxla ko sëñ Jaata, su fekkente ne it ci wàllu transformation céréalière bi ak yi mel noonu, moom it ba tey soxna yi seen xayma sax defe naa xaajut. Kon ñi ngi leen ci séentu incha allah di tàllal loxo jàppalante, tey ñaan di ci ñaan tawfeexi suñu borom ak ndimbalam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Suñu.
Sang ba ci Daaru Njaay, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, di jiital nuyoo bi ci xalifa xam daayira Muridiyya Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo suñu sang bu tedd bi toog ci Sëriñ Mouhamadou Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Mbàkke, ñu ngi lay nuyu te di la ziar, di wax ci tur formation Soxna Roqeetu Bousso. Ñoom ñëpp ñoo ànd Mbàkke booloo ñëw teew fii di la sant si, ndax ñun luñ la sant rek Mbàkke doyut, ndax gis nañ jàppandal gi nga xamante ne jàppandal nañu ko ñun waa ndawi Touba yi, ñun ñi nga xamante ne ñoo juddoo Touba, doon ay donga daara, yaroo ci daara yi, juddoo fi, màggee fi ba toll ni ñu toll. Ndax jàppoon nañ ne informatique ku jaar ku jàngul nasaraan rek du ko def, mais jamono jii ñi nga xamante ne ñoo juddoo ci daara yi, màggee fi, yaroo fi, defal nañ leen ay formation yu mucc ayib ba ñoom ñëpp ñi ngi jariñu ci lii de informatique ak maintenance ak bureautique ak yi ay xeeti ci aju. Ñoo ngi sant tamit Mbàkke ñi nga xamante ne mooy état bi, di sant ko sant boo xamante ni ñoo ngi koy tàmbali te amul yemukaay, di ko teg sa loxo pour nga jottali ñu ko. Di sant tamit suñu formateur yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu formé ba tey lii nga xamante ne moo nekk ci ñun, ba ku ñu gis naw ñu ci, ba ku ñu gis ñeeño ci, mu jaar ci seen loxo, muy Moussa Diatta ak Moussa Bousso ak Moussa Lo ak Soxna Kadia Sow. Macha Allah, formé ñu formé comme ni ma koy waxoon ci siyaar ba rek, ndax ñoom yemuñu ci di ñuy jàngal xam-xam rek, dañoo boole di ñu yar, di ñuy éduquer, xamal ñu lan mooy àdduna, xamal ñu nan nit nan la mën a jëflanteeg doomu aadama ba lim bëgg mu am ko tudd am benn jafe-jafe. Mbàkke, ñoo ngi amal ak cant gu wér gi ñoom wér wér wér, di ko biral di la wax ni lépp loo xamante ni sant nañ leen ko ci ñun, ñoo ngi koy matale Mbàkke, matale gu wér gu mucc ayib. Waaw, ñoo ngi dagaan tamit Mbàkke, gis nañ ni sa loxo mos a jug ci centre bi te da ciy gën a dugg. Ñoo ngi dagaanaat ci yow tamit, ndax suñu machine ordinateur gis nañ ni yenn yi xaw naa am ay jafe-jafe, te it élèves yi nga xamante ni ñoo ngi ñëw di jàng si bi centre bi, gis nañ ni dem nañ ba ëpp doole machine yi nga xamante ni moo fi nekk, dem nañ ba ëpp formateur yi fi nekk ñi nga xamante ne ñoo ñu formé, ndax mbooloo mi bari na bari goo xamante ni mujj na ayib. Te li ko waral mooy dongo daara yi dañoo mosuñoo am buntu ngir mën a jëfandikoo ci lu mel nii. Moo tax bu ñu amee occasion bu mel nii Mbàkke, nga indil ñu ko ci sa tur, defalee ñu ko ngir jëmmi Serigne Touba mi nga xamante ne mooy sa maam, te liggéey ko rek moo la tax a jóg, moo la tax a jóg. Mbàkke, ñu ngi sant di la gërëm, di ñaan tamit nga dolli ñu suñu ordinateur, dolli ñu suñu classe de formation, ndax it lu am solo la, ndax xale yi bëgg nañ ko te gis nañ ñu ngi ci jariñu, ndax ñoom ñi nga xamante ni yaakaar naa ñi fi jaar ñëpp de formation li ci ëpp ñu ngi génn di liggéey, te ay dongo daara lañ, te mosuñoo xalaat ne dinañ mën a am xam-xam bu mel nii ba mën a liggéey Mbàkke. Kon am soxla nañ tamit ay formateur, ay formation yu bees lu mel ni comptabilité ak audiovisuel ak montage vidéo ak yu ci aju, te yooyu yëpp ay formateurs yoo xamante ni ñoo ko war a matale, yooyu lañ manqué Mbàkke. Ñoo ngi koy dagaan ci yow bu baax a baax a baax, nga dolli ñu suñuy formateur bu baax, dolli ñu suñuy machine, dolli ñu suñuy classe, ba nga xamante ne ñi nga xamante ne mooy suñuy rakk ak suñuy xarit bëgg a jariñu ci biir centre bi Mbàkke, ñëpp mën a jariñu. Ñoo ngi koy dagaan bu baax a baax a baax a baax, di jaajëfal ñu toog ñëpp, di jaajëfal élèves yi, di jaajëfal Moussa Diatta bu baax a baax ak équipe bi nga xamante ne ànd na ak ñoom, ndax sonn nañ ci ñun sonn koo xamante ni Mbàkke mënuñu la sax wax nam toll, ndax it nalawuñ guddi nalawuñ bëccëg, ndax ñoo ngi jël xam-xam bi nga xamante ni moo nekk ci ñoom di ko sol ci suñu jëmm yi, te xooluñu ci dara, xooluñu, xaaruñu ci fukki dërëm, xaaruñu ci juróom, xaaruñu ci dara, defal ñu formation gratuitement, te rawatina sëriñ daara yi ak dongo daara yi, ndax gis nga tey jii formation bi ci am, soxna daara yaa ngi nii tey liggéey bu mucc ay bi nga xamante ni liggéey nañ ko ci formation bi nga xam def nañ ko tam jaar ci Moussa Diatta, gis nga ko. Kon dongo daara yi ñëpp ngi jariñu Mbàkke ci sa jëmm ji. Ñoo ngi sant ak a gërëm di jaajëfal, di wax aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëfati Sëriñ Touba.
2022 1153, muy 1153. 2023 bi formé nañ 875, muy 875. Maanaam toute formation confondue ni ko tubaab di waxee, mooy ci xeeti domaine yépp ngir bañ a répété waat. Bu ñu leen boolee dañuy toll ci 7587, muy 7587 ci ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla am statistiques yi ñu def moom moo nekk ministère de l'enseignement supérieur. Touba it foog bokk ci centre yi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla am ay jàmbaar lañ, waaye ni ko gone yi waxee liste d'attente bi sax dafa bëri, ndax ñiy xaar dañoo bëri, ndax formateurs yi bëriwuñ, ñaare bi tamit ordinateurs yi bëriwuñ. Kon loolu daal mooy li ci doon fàttali balaa ñoo jébbalaat sëriñ bi kàddu bi. Ñuy fàttali ne formation bi kenn fayu ci dara, lépp gratuite la, lépp gratuite la. Kon loolu lépp sëriñ bi moo ko sasoo di ko def, comme ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaan mu yàgg fa loolu te wér. Waaw, comme ñu jox sëñ Moustapha Mbacke rek mu wax tudd sëriñ bi, suñ noppee def sëriñ bi ñaan, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Wal asri innal insaana lafi xusr illa llaziina aamanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr. Barkeb Seexul Xadiim. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi sant Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi lool tànd ko wér. Di yëkkati suñuy kàddu ci ndigalul sëriñ bi, muy kàddu yoo xam ne dafa jëm ci ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci centre bi nga xam ne moom la ñuy wax centre Soxna Daba Bousso, muy kàddu yi cant ak gërëm ak kàddu yi mbégte. Ku nekk xam na ne xat na lool ci moom, waaye yitteel ji ngeen ko yitteel li ko sabab mooy farlu gi ngeen farlu ci ut métier ci fas yéene liggéey te du yàq dara ci seen pas-pas. Te loolu rek la sëñ bi tënkee yoon wi, bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati, ci yooyu yëpp dajale ci yéen. Ndax yàggul dara ci koor gi, nii ngeen fi ñëwee woon, indi ay adde yu am solo jébbal ko sëriñ bi. Te la ngeen jébbal sëriñ bi ci xidma rek ngeen ko amee. Kon loola lam leen ca waxoon dégg ngeen ko, muy cant goo xam ne am na tàmbali amutub yamu. Di leen xamal it ne leen lii ngeen nekk na ngeen ko def muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa te doxee ci pëstéef ak pas-pas, ndax xam-xam bi rek doyul, ndax nit dana uti ji xam-xam ba am ko dara ci pastéefam wala pas-pasam am lu ca xajam. Kon nag yéen ñiy sàkku xam-xam ak ñi leen koy xamal, kenn ku ci nekk da ngaa war a farlu bu baax ci jikko yi nga xamante si ni mooy tax seen pëstéef ak seen pas-pas dara du ci xajam, ngeen fonk ko bu baax a baax a baax. Te ndajam góor ak i jigéen fu ñu daje faw ñuy bàyyi xel ndénkaane yi sëriñ bi, te dana taxit loolu dana leen sagal bu baax a baax, te dana tax kenn ku ne bu fa sag njaboot nekkee sam xel dana dal. Ngeen fexe ba ya ca bitti rek ngeen góorgóorlu ci yéen ba du agsi ci yéen. Boobaa danañ xam ne njàngaleem Sëriñ Tuubaa yëmut ak mu dul moom, te loolu yéen ñii yéen a ko war a wane. Su ngeen génnee ci melo ak i jikko, ñu laaj leen fu ngeen defee formation, danañ leen ah loolu de du ñu bett, ndax fa ngeen ko defee moo tax. Cheikh Mamadou Bachir nag yéen a ngi koy sant, waaye moom mi ngi leen di cant, ndax lim lex mu leen di sant mooy su ngeen nanguwutoon a sàkku xam-xam, nanguwutee na ñëw, jëf ju baax jii du ko mën a jëf. Dafay fekk ñu ko soxla mu mën leen koo jëfal ngir mu feeñ. Ndax olof day wax ne bu lëndëm amutoon leer du feeñ. Mbaaxam ji lenn képp moo ko mën a feeñal, mooy ay nit yu ñëw di ko sàkku si. Ci Cheikh Mamadou Mountakha soññeem bu mujj bii dafa fàttali murid yi lii seen warteef mooy dem bay wala dem commerce bi wala dem sàmmi wala ngeen defee ko nii ngeen ko defee. Soo jàngee ba àgg benn niveau bi mën ngaa defi pexe ba am métier mooy liggéeyee Serigne Touba te doo dugg lu sa yoon nekkul. Kon nag jëf ji li ngeen di jëf lim koy neex neex neex, taalibe gi ci yéen ak pëstéef bi ci yéen moo ko dàqal foofu. Kon nag mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci kàttanu Serigne Touba li ngeen ci liggéey mu barkeel te ngeen ci am, te ngeen am ci ndam ci darajee Xaadim Rasuul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bismillah. Ñëpp.
Waaw, jërëjëf. Xam naa ñu tàllal sëriñ bi ñaan, waaye di sant suñu coordinateur muy Toumani Doumbia, mooy coordinateur CREI yi. Moom it lépp luñ ne ko sëriñ bi soxla na ko ci centre bi rek, sëriñ bi da ciy taxaw. Kon yàlla na suñ dajee ci, ndax moom mooy moom la ministre bi def coordonnateur CREI yëpp. Amin yaa rabbi, amin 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 amin. Yàlla nga fi yàgg te
Bayre ba woon ca naar ba si di gaawaan, Cheikh Awa Balla ko doon nuy mayam di baawaan.
Mbokki Touba, mbokki Sénégal, menuiserie Touba Darou Marnaan, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke, Seera Moustapha Aw, place mi ngi nekk Kër Baye Laat. Ngeen mën a jokkoo moom ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnaan dañuy defar ay chambre à coucher, di defar porte bois, waaye yemuñu foofu, dañuy defar rampe escalier, dañuy defar tamit fenêtre, waaye dañuy defar porte aluminium, dañuy defar porte verre métallique.
Métallique bàyyiwun dara, dañoo boole métallique ak aluminium ak lépp lu leen soxla ci seen dëkkuwaay. Dañu am ay chambre à coucher yu yéeme, waaye li ci gën a neex, am na ñaari place. Am na place boo xam ne dañ fay monter chambre à coucher di ko jaay. Loolu neex na, muy vente de meuble. Lépp lu waay bëgg rek ci menuiserie bois ak métallique ak aluminium, soo demee Moustapha Aw di ndawlu sawar man li muy def, macha Allah, dina la taxaw ba sa aajo faju. Waaye yemuñu foofu, am na menuiserie tapisserie di defar ay salon yu mucc ayib. Ngeen mën koo woo ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla, fa la lépp yi baaxee.
Feerul fa hajjana fa xoorul xayni, may wax ci say jaloore kull ayni.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.